Jërë ngeen jëf mbokk yi, gërëm suñu borom moom mu ñu may fekke ak tal ba ñu dugg ci weeru koor bi. Gërëm suñu borom, julli ci yonent bi salallaahu alayhi wa sallam, ñaanal ñi nga xamante ni mooy waydawlu yi, ñaanal ñi nga xamante ni ñoo tëdd ci kër yi feebar ak ci lopitaal yi, di ñaanal ñi nga xamante ni saa su nekk ñu ngi koy waxee rek, ñi nga xam ñoo jiitu heure bi daaw ñu ngi fi woon ak ñun, waaye suñu borom def na fekk wu ñu woori koor bi. Ñun ñëpp ñu ngi ñaan suñu borom ci yërmandeem, ci màggaayam, mu jéggal leen, dugal leen ñoom ñëpp ca àjjana yu gën a kawe. Di bàyyi xel bu baax ci ñi nga xamante ni ñoom la caabi féete ginnaaw, ñoom ñu ngi leen di ñaanal suñu borom génne leen foofu ba ñu delluwaat ci ñun, ndax ci ñun ñu bokk. Dugg ci biir kaso taxut a bon, ndax ndogalu Yàlla fu nekk lay fekk doomu aadama. Te niñ koy waxee rek, dund bu sotteegut lu ne xañ na ci. Ba tax na mbokk yi, di leen ko waxaat beneen yoon rek, gërëm ñi nga xamante ni ci weer bi ñu nekk ñoo nekk ci tiimu Elite Média bi, rawatina njiit li di Fatmata Kuka ak njabootam, ñu ngi koy nuyu di ko ziar bu baax. Gërëm Mamat ak soxnaam, ñu ngi koy gërëm di ko ziar. Fàttewuñu soxna Ulay Jaw, fàttewuñu suma soxna Mimi Ba, maa ngi koy nuyu, yaayu Amina ak ki nga xamante ni mooy Yaya. Gërëm ñi nga xamante yéen tamit yéen ñuy topp ci fu nekk, ci Facebook bi, ci YouTube bi yëpp ngir Elite Média. Yéen ñëpp tamit amuñu seen fay, di leen ñaanal wér ak wérle. Kon nag mbokk yi, tey ni leen ko waxee rek, yaa Oustaz Mohamed lañ fi dalal ngir ñu waxtaanee ay ponk yi nga xamante ni dafa jëm ci suñu diine. Benn bu ci njëkk bi, dinañ waxtaanee lu mel ci jëm ci moom li nga xamante ni moom mooy naka la ñuy jàppee, naka la ñuy sangoo set ak yan ndox ñoo laab ngir sangu set, naka la ñuy jàppee ngir julli ak yan ndox moo laab ngir julli, ak naka la ñuy jullit bi naka lay duggee ci weeru koor. Mbokk yi, tey loolu lañ leen di indil, loolu la ñu bëgg a toog ak yaa Oustaz faram fàcce ko. Kon nag mbokk yi, damay bàyyi Oustaz Mohamed Diagne mu nuyoo rek, su ko defee ñu dugg ci waxtaan bi. Yaa Oustaz, maa ngi lay nuyu.
Aouzu billahi min asheytaani rajim. Bismillahi arrahmani irrahim. Alhamdulillahi lasi hadana li hasa wa ma kunna linahtadiya lawla an hadana Allah. Wasalaatu wasalaamu ala rasulillah maulana Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Gannaaw bu nu sante Yàlla, julli si yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, Sëriñ Jóob, ñu ngi lay fay, di nuyu caméraman bi nga àndat, di nuyu mboolem ñi ñuy seetaan, di leen siyaare, di leen tatagal, di leen ñaanal Yàlla, di sàkku si yéen ñaan, di wax rek comme ni mu ko waxee, weeru koor bi ñi dugg si, am na ñu fi fekkoon daaw ñoo xam ne ren fekkul leen fi. Li leen fi jëlee mooy Yàlla. Yàlla mu leen fi jëlee nag duhut daf leen ñeme tax mu yóbbu leen, waaye ñun ñu fi desaalihut duhut ne Yàlla daf ñu ragal tax mu bàyyi ñi fi, ndax Yàlla moo wax ne li kulli zayin ajal, lépp lu ne rek xam na heure, te bu heure ba jotee rek incha allah ku ne da nga wuy ji suñ borom. Gannaaw loolu ñu ngi sant Yàlla bu baax, di leen nuyu yéen ñëpp, kenn ku ne si turam ak si jëmmam, di wàccee ku ne wàcc waayam, di fas ki yéene tey ñëw ak yéen si njàngaleem diine incha allah, suñ kemtalaay xam-xam lu ñu si Yàlla sédd ñi fas ki yéene bokk kook jaamu Yàlla yi. Kon Seydi Diop, maa ngi lay nuyu baax, di nuyu sunu njaatige muy Baye Moussa Ka, di nuyu mboolem ku ñuy seetaan, di la delloo kàddu gi, di wax ne bismillah.
Jërë ngeen jëf. Ginnaaw nag bu mu nuyoo, dañuy tàmbali dugg ci laaj bi. Yaa Oustaz, tey jii bëgg nañ xam jullit bi balaa muy, bu ñuy wax jullit, julli moo tax. Tey jii ñu bëggoon wax ne dooree ko ci laab bi nga xamante ni doomu aadama war na ko laab, mooy set. De tey jii bëggoon nañ ñu dooree ko ci sangu set. Naka la jullit bi di sangoo set, ak kan moo war a sangu set, ak lan moo tax nit ki di sangu set balaa muy mën a jaamu suñ borom?
Waaw Seydi Diop, maa ngi lay siyaare bu baax, di kontaan lool ci laaj bi nga ma laaj noonu, ndax comme ni nga ko waxee rek, Nit ki moom mantu jaamu Yàlla te setut. Ndax yonent salaay sallam moo waxoon ne anasaafatun min al iman, set ci gëm Yàlla la bokk. Kon nit ki bala mooy jaamu Yàlla fokk mu set. Set nag li ci jiitu bala ñuy yegg si ci sangu sax, waroon nañu njëkkee si njàpp. Ndax njàpp mooy li nga xam ne nit ki li gën a bari ci bis bi dina ko def juróomi yoon. Sangu nag mën nga koo def tey jël ay fan, wala sangu set mun nga koo def tey jël ay fan soo koo def. Waaye njàpp nag mooy loo xam ne moom ala kulli haal nit ki bu fekkee jullit la, chaque jour li gën a tuuti ci lim koy def dina mat juróomi yoon. Léegi comme sangu set boobu nga wax, ñi dalee fa.
Waaw, foofu lañ bëgg a dooree.
Waaw.
Ndax nit ki foog mu laab doog a mën a taxawal julli balaa jàpp di ñëw.
Waaw. Waaw. Waaw.
Léegi moo tax ñu dooree ci sangu set bi.
Waaw.
Naka lañ koy defee ak lan moo tax ñu koy def?
Waaw. Waaw, sangu set, bala ñuy wax sangu set dañ wax ci ndox. Ndox la ñuy sangu pour set. Ndox soo demee ci téere bi nga xam ne moom la ñuy njëkk a jàng ci wàllu fiq muy Laxdariw, dalaa wax ne ndox mi nga xam ne laab na mën a laabal, ndox mu moo mën a sangu set. Mooy ndox mi nga xam ne cafka gi soppeeku wut, xet gi soppeeku wut, melokaano wi soppeeku wut. Maanaam suñ ne melokaano mooy koola bi soppeeku wut, amul benn koola.
Maanaam amul benn koola.
Noonu la ñëwaalee ci robinet bi wala noonu la ñëwee ci teen bi. Ndox moom lañ mën a sangoo set, ndox moom moo mën a jàpp. Waaye ndox bu fekkee koola bi dafa ceeñ wala cafka gi ceeñ wala xet gi ceeñ, ndox moomu duñ ko mën a sangoo set. Sangoo set nag comme ni ko téere yi jàngalee niñ koy defee mooy dangay yóbbu sa ndox ca wanag ba, taaj. Bu fekkee siwa la lu ubbeeku la, soo yeggee dangay taaj ndox mi sa côté ndeyjoor, nga am pot. Soo amee pot ni ngay njëkk a def mooy dangay raxas sa loxo ba mu set. Soo raxasee sa loxo ba mu set nga xobbeeku. Xobbeeku mooy nga commencé, balaa loolu sax da ngay yéene ne maa ngi fas ki yéene sangu set.
Maa ngi yéene, intention bi ngay njëkk a jël.
Waaw, maa ngi yéene sangu set, ndax lépp lu ne rek yéene la.
Yéene la.
Waaw, li kulli imri'in maa nawaa, lépp lu ne rek yéene moo ci jiitu. Su ko defee nga commencé sa jumbox bi raxas mu wàcc ci suuf, kanam ak gannaaw lépp nga raxas mu set. Soo raxasee li nga commencé jumbox wàcc ci suuf ba mu set, nga jàpp jàppal benn benn. Jàppal benn benn mooy boo doon jàpp pour julli, cër bu ne ñetti yoon nga koy raxas. Bu fekkee sangu farata bi la nag, cër bu ne benn yoon nga koy raxas. Nga jàpp jàppal benn benn. Soo jàppee jàppal benn benn bay gal, nga xaaj sa jëmm ji. Xuru gannaaw am na ak xur bi ci kanam. Nga xaaj jël côté ndeyjoor bi yépp raxas mu wàcc. Nga xaaj nga jël côté càmmooy bi yépp raxas mu wàcc. Su ko defee fekk jàppoon nga ba jàppoon nga jàpp benn benn, soo yeggalee nga raxas sa tànk yi, njàpp loolu mën nga see dem julli ji. Ku ñu doon jàngal daan nañuy wax ne su fekkee sa loxo bi dafa gànk ba mënoo ba mën du yegg si sa gannaaw, Mën du jot sa ginnaaw, mu ne utal njàmpe bu mu am saabu nag, nga ut njàmpe tooyal ko, jël ko diggiñee ko sa gannaaw bi.
Dafa gàtt ba mënoo jot sa ginnaaw.
Ndax dafa bokk ci farataay sangu yi ragg. Waxuñ sotti ndox rek bàyyi, ragg ci la bokk. Kon da ngay ut, su fekkee da ngaa gànk ba sa loxo mën du dem ci gannaaw, utal njàmpe nga tooyal ko, nga diggiñ ko. Daan nañuy wax ne sax su fekkee loolu yëpp amul, wool sa soxna na ko, bu dee góor la na woo soxna mu sang ko, mu ragal ko ko, ndax dagan na si sariya. Bu dee jigéen la, na woo jëkkëram mu ragal ko ko, dagan na. Ñoom ñaar dagan nañu bokk sangu, dara newul ci. Nii daal ci gàttal loolu la ñuy sangoo farata. Am na beneen sew sew bu ci ne it, wax nañ ne comme nit ki su fekkee dafa jóge ko ci bànneex, bën bëni bopp bi dafay ubbeeku. Bën bëni bopp bi nag su ubbeeku mooy waral boo ñëwee rek tànk ndox ñi sotti sa bopp bi. Comme booy jàpp sangu farat, sangu set, booy jàpp boo yegsee si bopp bi dañ ne nga tànk nii sotti. Boo yegsee si bopp bi nag jël ndox mi tànk nii sotti, mooy waral bopp buy xar, bopp bi yoo xam ne nit koo xam ne bopp da ko faral di daane di métti. Ñu ne da ngay lal son loxo yi nii ci ndox mi, def ko nii, mooñ ko nii, su ko defee, waaw, su ko defee bën bëni bopp bi ubbeeku woon dina ubbu.
Su ubboo nga soo ko jël nii tànk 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 def ko nii ba mu tooy. Yooyu da nga ko def ñetti yoon. Booy masa bopp bokk nag ni ñuy masa bopp comme si njàpp. Ni ñuy masa bopp si sangu bokk nag ni ñuy masa bopp si njàpp. Booy jàpp, booy masa bopp, da nga naan nii, defaat defaat ba mu da ñetti yoon. Su ko defee si gàttal daal nii la ñuy sangu farata. Soo yeggalee nga jël ndox raxas sa tànk yi, njàpp loolu mën nga see julli. Li daan toj njàpp nag moo koy toj ba léegi.
Ginnaaw bu ñu génnee foofu ci sangu set bi, mu dese ñu njàpp mi nga xamante ni moom nga war a jàpp julli. Ndax wax nga ne jàpp bële mën nga cee jàpp dem julli.
Waaw.
Waaye bu fekkee ne amoo benn sobe, amoo dara loola tax nga war a julli jot rek, nga war a jàpp julli.
Waaw.
Boobu jàpp boobu bëggoon nañ xamaa ndax ndox mee koy def. Ndox mi nga waxoon ne warta am xet, warta am koola, warta
Cafka gi
am cafka. Ndox boobu tamit moom moo ñëwaat tamit ci jàpp bi nga xam moom nga war a jàppee dem julli ji.
Waaw. Ndox bi nga xam ne moo mën a sangu, moo mën a sangu set, ndox moom moo mën a jàpp pour julli.
Jàpp julli.
Ndox daal su mën du sangu set, man du jàpp. Ndox su mën du jàpp, man du sangu set. Waaw, ndox mi daal li man bale mën na ko, waaye bu fekkee ndox mi manut jàpp rek manut sangu, bu man du sangu rek man du jàpp. Léegi nag jàpp ni ñu koy defee, comme waxoon naa la ndox yi ñetti ndox yooyu la. Nit ki suy jàpp li muy njëkk a def mooy raxas loxo. Sooy jàpp di raxas loxo war ngaa xam ndax ndox mi koolo bi ceeñ na wala ceeñut. Bu ci tegu mooy galax ndeku. Nit ki su galax ndekoo ndox mi bu samee cafka war naa xam ndox mi saf na wala safut. Bu ci tegu mooy sëlmu. Booy sëlmu ndox mi war ngaa xam ndax
Weexul sa bët yi.
wax da sa bëdi wala waxu sa bëdi. Léegi nag su loolu yëpp yeggee nga soog a dugg ci njàpp nag. Moo tax farataay njàpp lii raxas loxo du farata, galax ndeko du farata, sorox ndeko nii du farata. Kii fara sorox ndeku comme soo bàyyee ko, soo demee ci loxo yaa ngi ñëw ci gémmiñ.
Gémmiñ.
Soo bàyyee ko ci gémmiñ su ndox mi amee caf ko war ngaa xam. Soo bàyyee ko ci gémmiñ su ndox mi yaa ngi ñëw ci bakkan muy galax ndeku, su ndox mi xeñee war ngaa xam.
Bakkan.
Su yooyu yëpp nag nga soog a dugg ci njàpp. Moo tax farataay njàpp mu ngi commencé ci sëlmu. Nii daal ndox mi nga xam ne moo mën a jàpp, ndox moo mën a sangu farata. Ndox mi daal ba xet gi soppeekoo, melokaan yi soppeeku, caf gi soppeeku, man du jàpp. Fi fekkee li ko soppi nag moo ndox mi dëkk, mën nañ koo jëfandikoo, mën nañ koo jàppee, mën nañ koo. Li ñuy bañ mooy nga jël sa paanam ndox teg ko fële, jël bisaab sotti, koola bi soppeeku na, boobu mën du jàpp. Mën nañ koo léegi toggee nag, mën nañ koo jëfandikoo ci aada, demee ni ki togg, demee ni ki mooñ, lu demee ni ki yooyu naan, mën nañ ko def, waaye mënuñ see, maanaam ndox mi laab na waaye mantu laabal. Waaw, su fekkee it ne ndox mi comme asamaan ci dafa taw, géej gi saf na xorom, ndoxam géej gi kenn xoromut ko, noonu la bindoo. Ndox moomu caf gi cafkaay xorom la yor, waaye duhut nit a ko xorom.
Waaye ndox moom tam mën nañ cee jàpp.
Ndox moom mën nañ koo jàppee, mën nañ koo sangoo farata. Su fekkee Yàlla bi moo taw it, comme suuf bi dafa weex, Yàlla bi taw ndox moom taa fa weex, ndox moom mën nañ koo jàppee, mën nañ koo sangoo farata. Li ñuy bañ mooy ndox moo xam ne doomu aadamaa ko soppi. Waaw, ndox moom duñ ko mën a jàppoo, duñ ko mën a sangoo farata.
Waaye léegi bëggoon nañ tamit nga ñëw ci jàpp fan la ñuy dooree ak jàpp ñaata fan la ñuy raxasee, ñaar wala ñett.
Waaw.
Bëggoon nañ nga leeral askan wi nga xam ne ñuy seetaan naka la ñuy jàppee pour julli.
Waaw, jàpp niñ koy defee mooy da ngay raxas sa loxo yi ñetti yoon.
Ban ngay jiital, càmmoñ wala ndeyjoor?
Ndeyjoor ngay jiital raxas. Am na ñu ne da ngay raxas bi ñetti yoon, am na ñu ne da ngay raxas bi ñetti yoon, waaye li gën a bari nit ñi ni def dañuy boole ñaari yépp raxas ko ñetti yoon. Soo yeggalee da ngay galax ndeku ñetti yoon. Galax ndeku léeg-léeg nga gis kuy jàpp jël baaraam bi di dugal ci gémmiñ gi. Yonent sallallahu alayhi wasallam moo noon lawlaa assuqa ala ummati la amartum bi siwaaki maa kulli salaat. Su ma bañu doon lu métti ci sama xeet bi, comme su ma bañu doon loo xam ne dafay sonnal sama xeet bi, konoon danaa leen digal bépp julli gu ñuy julli bala ñuy julli ñi Ñu ba bépp julli gi ñuy julli ba la ñuy julli ñu soccu ba yeggal soo ko julli. Moo tax nga gis léeg-léeg kuy jàpp jël baaraam bi nii di kii di raxas gémmiñ gi.
Raxas gémmiñ, dugal ko ci gémmiñ,
Soo bàyyeekoo ci galax ndeku yaa ngi jëm si sorox ndeku, waaw, ci bakkan bi.
ci bakkan bi.
Soo bàyyeekoo ci bakkan bi moom it ñetti yoon lañ koy def. Soo bàyyeekoo ci bakkan bi yaa ngi sëlmu ñetti yoon. Soo bàyyeekoo ci sëlmu yaa ngi raxas sa loxo ba yegg si sa conc, moom it ñetti yoon lañ koy def. Soo bàyyeekoo foofu yaa ngi raxas sa loxo bi ba ci conc, moom it ñetti yoon lañ koy def. Soo bàyyeekoo foofu yaa ngi dem nii masa bopp fii lay commencé, fi nga xam ne fii la kawar gi commencé. Am na ñoo xam ne nag dañu leel, waaye ci fi nga xam ne nit fi la baaxoo kawaram di commencé, foofu la ñuy commencé masa bopp. Def nii mu wàcc, nga defaat nii ñëw, noonu lañ koy defee.
Wàcc ci suuf ba muy ñaata yoon?
Benn dem dikk jeex na, jeex na.
Dem dikk mu jeex.
Léeg-léeg nga gis ñu ci xabaabal nag, waaye nii la mu, bii mooy farata bi, bii mooy sunna bi, jeex na. Nga koro koro nopp,
Boobu ñaata yoon?
boobu it benn yoon lañ koy def. Koro koro nopp bi it bëgg nañ boo koy def na nekk ndox mu bees, maanaam bul bàyyi ko ci bopp bi def nii rek ñëwaat nii. Soo bàyyee ko ci bopp bi def nii, soo defee nii bëgg nañ nga xelliwaat ndox mu bees ci satala gi, soo ko indi ci nopp yi. Soo bàyyee ko ci nopp yi yaa ngi ragg tànk ndeyjoor ba mu yegg ci doojoor yi. Boo bàyyee ko foofu nga ragg tànk càmmooy ba mu yegg ci doojoor yi. Nii la ñuy jàpp. Jàpp bi nag xam na ay farata. Farata yi moo nekk nii ñu bind ci balaak bool bi. Njàpp dafa xam juróom-ñaari farata. Bu ci njëkk mooy yéene. Nit ki lépp lu muy dugg na yéene. Njàpp bu ci njëkk mooy yéene. Maa ngi fas ke yéene jàpp. Bu la neexee nga tudd ko sa làmmañ, bu la neexee nga fas ko sa xol bañ koo tudd. Kon boobu moo njëkk ci njàpp. Beneen bu ci topp mooy raxas sa kar kanam, muy ñaar. Beneen bi ci topp mooy nga raxas sa ñaari loxo ba mu toll sa ñaari cuxunc, kooku muy ñett. Beneen bi ci topp mooy masa bopp, kooku mooy ñeent. Beneen bi ci topp mooy nga raxas sa ñaari tànk ba mu yegg sa ñaari doojoor, naa muy juróom. Beneen bi ci topp mooy ragg, muy juróom benn. Beneen bi ci topp mooy gaaw, muy juróom ñaar. Lii mooy farataay njàpp. Waaw, mag ñi njëkk ñu ngi ko tënk ci benn baat muy ni xaqa ma xaqa dafa. Foofu lañ ko tënk. Comme nigi mooy moo lay indi ci xéene gi, mooy ni yëttu. Xa gi moo lay indi ci xaslu wàcci, mooy raxas sa karkanam. Geneen xa gi moo lay indi ci xaslu yadday ni, mooy raxas sa ñaari lox. Magi moo lay indi ci masu rax si, mooy nga masa sa bopp. Geneen xa gi moo lay indi ci xaslu rij lay ni, mooy raxas sa ñaari tànk. Deel gi moo lay indi ci dal ko, muy ragg. Faa gi mooy fëwru, muy gaaw, muy juróom-ñaari. Lii daal mooy farataay njàpp.
Mooy farata njàpp. Waaw. Kon nag mbokk yi, ñoo ko gisandoo, gis ngeen yaa Mouhamed, oustaz Mouhamed, li mu waxagum ci njàpp. Léegi bu ñu jógee foofu nag, dañuy dem ñu xool jullit bi weeru koor, ñu ne gis nañ weer bi, naka la fas yéene dugg ci li nga xamante ni moom mooy biir weeru koor bi. Yaa oustaz Mouhamed, jullit bi buñ nee bu ginnaaw gi ñu génnee ci wàllu sangu set ak jàpp, dañuy ñëw ci koor gi. Jullit bi buñ nee ko weer bi feeñ na, mu fas yéene woor, naka lay duggee ci koor gi?
Ok, waaw, alhamdulilah. Beneen yoon question boobu question la boo xam ne nii foog naa ne ñépp war nañ ci taxaw seetlu. Suñ ne weer bi feeñ na, Yonent sallallahu alayhi wasallam dafa waxoon ne suumu li ruxyati wafturu li ruxyati. Su ngeen gisee weer wi woor leen, su ngeen gisee weer wi dog leen. Su fekkee ne dafa lëndëm ba mën leen koo gis, matale leen fanweeri fan. Léegi nag jamono jii li ci xew mooy suñ ne dëkk sàngam gis nañ weer yi, su fekkee yow sa këru kër diine gi nga jokk dégg la ku ko fa gis, nga ne man duma woor, wala nga ne man ñooñ laay déglu. Te yonent bi déglu xuloo dafa ne suñ ne diw, suñ ne dëkk sàngam gis nañu weer wi, te ñi ko gis nekk ñaar ñu màndu, nañu woor. Su weer wi feeñawaatee ñi ne dëkk sàngam gis nañ weer wi, te Ñi ko gis nekk ñaar ñu màndu nañ dog. Maanaam su weer bi ne weeru koor bi feeñ na, ñi ne dëkk sàngam gis nañ ko, ñi woote ne dëkk sàngam gis nañ ko, nañ woor. Suñ ne weeru koor bi dee na wit, weer wa feeñ na comme ci julli bi, ñi war a wori, suñ ne dëkk sàngam gis nañ ko te ñooñ nekk ñu màndu, nañ dog.
Te ñu war a wari.
Léegi nag lu xew suñ jamono ji mooy comme li ma la wax léegi, sama kër sëriñ laay déglu, déggu gu ma leen ñu wax dara, sama kër sëriñ laay déglu, déggu gu ma leen ñu wax dara. Loolu du diina. Gis nga diina ji, ku ne war naa jël sa responsable bopp. Sëriñ si baax nañ lool, topp leen lu war la. Waaye nag suñ demee si jàngale yonent sallallahu alayhi wasallam, wax nañ ne yonent bi xam na benn sàmm bu demoon ca àll ba di sàmmi, ñëw ne gis na weer wi. Yonent bi ne ko gis nga ko? Mu ne ko waaw gis naa ko. Yonent bi wax ne nañ woor wala nañ wori. Kon bu fekkoon ne umma islam bi yëpp dañ nekk benn bopp, kon xiiroo bee ŋaayoo bee kii wori tey kële wori tey, kii julli suba kii julli suba, yëpp du ci am. Léegi nag suñ ne weer bi feeñ na, li war mooy woor. Woor nag weeru koor nag gan la goo xam ne dañ ko war a waajal. Gis nga sëñ Jóob, su fekkoon ne dañ ne président bi tey moo la war a gane ji si sa kër, moo war a ñëw sa kër gane si la, di nga changé photo yi, changé rideau salle, changé loo mën a changé, loo mën a tertoo président bi di nga ko tertoo. Ah léegi nag weeru Yàlla mooy ñëw. Léegi nag kon ñu nit nañ ko waajal. Waajal ko mooy lan? Raxasaat xol yi, raxasaat xol yi, fóotaat xol yi, gëm ne Yàlla kat moo ñu sant woor. Ndax Yàlla moo wax ci Alquran ne yaa ayyuha alladina amanu kutiba alaykum siyaamu kama kutiba ala alladina min qablikum laallakum tattaquuna. Yéen ñi nga xam ne yéen a gëm Yàlla, man maa farataal ci yéen koor comme ni ma ko farataale no woon ñi leen jiitu woon.
Ci ñeneen jiitu.
Li tax ma def ko laallakum tattaquuna, pour ngeen ragal Yàlla. Kon Yàlla koor gi soxla wut ci lenn lu may pour ñi ragal ko rek, fàttale ko rek, xam ne kat Yàlla mii mooy sunu borom. Te nit ki sut toogee fuul at bi, fuul at bi mu ngi nekk 12 weer. Yàlla ne la 12 weer yépp lekkal, añal, ndékkeel, dafal lekkal ba mu des benn fan. Fan boobu mu ne la bëccëg bi lak li ko commencé ci xarub fajar fekk balaa jant bi so, bu ko lekk, bu ko naan, bu ci bànneexu ci wàllu sëy. Kon nag nit ku ne, xam nga yonent dafa sax wax ci benn hadis ne li kulli shay'in sakaatun, lépp lu nekk rek xam na asaka. Wa sakaatun baytu, maanaam asakay kër, daaru dayaafatu mooy néegu gan. Waaye asakay jëmm yi nag mooy woor weeru koor. Soo xoolee bu weeru koor ñëwee, ni ngay oyofee, ni ngay firee, li ngay fiil sa yaram, feebar yi ngay doon jàmbat yépp, su weeru koor ñëwee dootoo ko gisati. Kon weer la ko woo xam ne nii daal weeru ngëneel la, weer la woo xam ne waajal ko jot na, weer la woo xam ne su la rawee ren xaax xamule ndax diwén dan la fi fekkam ndéet. Weer la woo xam ne weeru promotion la, weer la moo xam ne ñépp war nañ koo fuglu. Yonent yi wax ne si ngeen xamoon dëgg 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 weeru koor, konoon da ngeen a mébét. Mébét mooy da ngeen a bëgg at mi yëpp nekk di weeru koor.
Mu nekk weeru koor.
Waaw, si ngeen xamoon dëgg dëgg weeru koor, konoon da ngeen a mébét at mi yëpp nekk weeru koor. Kon weer woowu nag si lañ nekk wala si lañuy dëgmal. Kon weer woowu nañ ko séntu, xam ne ñu ngi am gan, te ku am gan ku ne da nga ko teral. Yonent bi moo waxoon ne man kaana yu'minu billahi yawmal axir fal yukarrim dayfahu. Képp ku gëm Yàlla, gëm bis bu mujj ba, boo amee gan na nga ko teral. Te weeru koor sunu gan la, mi ngi ñëw, kon nañ ko teeru incha allah, gën saa rafet ci teeru.
Su ko defee yaa Oustaz Mohamed, duñ la teelu yàgg, xanaa dañuy dugg ci rek koor lan moo koy yàq, lan mooy mën a yàq nit ki bu wooree, lan la suñu borom wax ne su ko defee, wala yonent bi sallallahu alayhi wasallam lan la suñu borom yóbbante ko ne ko képp kuy woor boo defee nangam wala boo wàccee nangam sa koor yàqu na.
Waaw Seydou Diop, ñu ngi lay siyaare beneen yoon. Koor Soo xoolee koor ak njàpp, comme li daan yàq koor, li daan yàq njàpp, safaan ba moo yàqu koor. Gis nga nit ki su jàppee ba yeggal, lépp lu génn ci moom njàpp yàqu na. Waaye nit ki su wooree ba yeggal, lépp lu dugg ci moom koor gi yàqu na. Moo xam ci gémmiñ gi la jaare, moo xam ci bakkan bi la jaare, moo xam ci nopp yi la jaare, moo xam fu mu mën a jaaree ba dugg ba yegg ci biir bi, koor gi yàqu na. Bokk na ci li yàqu koor sëy ci bëccëgu weeru koor ak sa soxna, loolu dafa yàqu koor. Ba ñuy nekk ci daara ja daan nañ ci def benn cax, xuma ndax dana ci xaj wala déet. Cax bi mooy dañ daan cax benn cax ne maa gis ku toj jumaa ci bëccëgu weeru koor, sëy ak jabaram ci bëccëgu weeru koor, rey nit ci bëccëgu weeru koor, lekk ci bëccëgu weeru koor te xamut ci benn bàkkaar. Loolu soo ko waxee nit ku xelam kiiwut dëgg-dëgg wala ku njàngam kiiwut, day wax ne loolu mënut a am. Waaye mooy comme jàkka ji nekk, ki ko tabax dafa jëloon palaasu jàmbur tabax fi jàkka ji, ñi dem ci yoon, yoon delloo borom palaas bi palaasam, borom palaas bi ne bëggut fa jàkk, bu neexee toj jàkka ji du si am benn bàkkaar. Ki nga xam ne dafa rey nit ci bëccëgu weeru koor taamu ci benn bàkkaar, mooy biñ doon àtte àtteeb sariya, ku rey nit ñi rey la. Kii dafa rey nit ñi war koo rey, imam bi woor bu bëccëg mu ñëw ngéttan ko rey ko, imam bi am na koor, rey na nit ci bëccëgu weeru koor waaye am na koor. Ki nga xam ne dafa sëy ak jabaram ci bëccëgu weeru koor te dara fekkul ko ci, amul ci bàkkaar, jabar ja amul ci bàkkaar. Yow yaa ngi fii tey Gàmbi, sa soxna nekk Dakar ci misaal, sariya may na la ngay tukki tukki moo xam ne mun na 70 kilomètre wala lu ko jege, may na la nga ñàkk a woor bis boobu. Léegi yow nga bay ko fii, sa jabara nga Dakar, nga dem Dakar fekk fa sa soxna, fekk sa soxna yin mu ngi amoon ngànt ba ngànt li jeex mu sangu ci bëccëgu weeru koor. Yow it ba ngay dem wooruloo woon ndax sariya may na la nga ñàkk a woor Waaw, nga dem ci bëccëgu weeru koor nga jote sa soxna, amoo ci benn bàkkaar.
ndax distance bi.
Loolu daan nañ ñu ko caxee ba ñuy nekk ci daara ja. Waaw, loolu ci li nga xam ne luy yàqu koor la, bokk na ci sëy ak sa jabar ci bëccëgu weeru koor, bokk na ci luy yàqu koor. Bokk na ci luy yàqu koor fóonante ak sa jabar, loolu daa yàqu koor. Koor daal sëñ bi li ko yàq bari na, waaye loolu daal moo teew ci suñu xel loo xam ne mën nañoo wax ne lii bokk na ci luy yàqu koor. Tey naan ci bëccëgu weeru koor, tey lekk ci bëccëgu weeru koor, sëy ak sa soxna ci bëccëgu weeru koor, wala soxna ci sëy ak jëkkëram ci bëccëgu weeru koor, yii yëpp bokk na ci li yàq weeru koor. Su fekkee nag nit ki dafa juumu naan, wax nañ ne Yàlla moo ko lexal, Yàlla moo ko nàndal. Xaddis moom loolu la indi, yonent bi loolu la wax. Waaye ngir imam Malik moom dafa wax ne comme su fekkee yow da ngaa sant Faal wala nga sant Jaw wala nga sant Gay, bëccëgu weeru koor mën ngaa dem rek tey naan ne dama juum, nga daal di naan, suñu waxee nga ne dama juum. Imam Malik nee na képp koo xam ne dangaa naan ci bëccëgu weeru koor te tayuwula ko, su weeru koor bi dee da ngay fay. Su fekkee nag yaa ko tay, dangaa lekk ci bëccëgu weeru koor tay ko, naan te tay ko, sëy fi sa soxna te tay ko, def lépp lu yàqu koor daal nga def ko te tay ko, kooku dañu wax ne dafay kafaara. Kafaara mooy woor 2 weer yu toppante, wala mu goreel jaam, wala mu lexal 60 miskin. Waaw, lii daal mooy li nga xam ne mooy yàqu koor.
Jërëjëf Fatou, ñoo ko déggandoo. Li nga xamante ni rek tey moom lañ leen indiloon ci topic ngir suñu ko weeru koor bi ñu nekk, bokkoon na ci sangu set, bokkoon na ci jàpp ngir waajal julli, bokkoon na ci dugg ci nga xamante ni moom mooy weeru koor. Te Oustaz Mohamed Wax na ne lépp looy def daal na ànd ak yéene. Booy jàpp na ànd ak yéene, booy julli na ànd ak yéene, booy woor na ànd ak yéene. Kon nag mbokk yi, di leen wax ne rek saa su nekk amuñu seen fay. Ñu ngi leen gërëm beneen yoon, di leen gërëm tamit ci topp bi nga xamante ni moo nga ñu topp ci Elite Média. Gis nañ vidéo yi ni ngeen koy seetaanee, ni ngeen ko bëggee. Noonu la ñuy fasee ne ànd ak yéen ci weeru koor bi yëpp. Bis bu nekk rek dinañ def suñu kéemtulaay kàttan ngir ànd ak suñuy ustaas, su ko defee rek ñu laaye ñu biir ci li nga xamante ni mooy suñu diine. Kon nag mbokk yi, jàmm ak jàmm, di leen jox beneen yoon dig daje. Di gërëm ñi ngi fi fekk ku mel ni ustaas Ka, ñu ngi koy nuyu, di ko gërëm bu baax a baax ak soxnaam. Gërëm ustaas defe naa soxna si moom nu mu tudd?
Soxna si Mbombe.
Mbombe, gërëm ko bu baax a baax. Kon nag mbokk yi, mi ngi noonu, di leen jox dig daje ba beneen yoon.